Les gens peuvent utiliser ça contre toi. Ñëw leen ñu waxtaan. Ok, ci élection législative yi ñu jëm, nga xam ni dañu war a am majorité à l'Assemblée nationale. Xeex nañu na xeex bu métti, daj nañu lu métti. Dama toog léegi di dem ci sama photo yi nga xam ni dañ defoon nañ ay marche New York, ma gis ci Ousmane Tounkara, gis ci Mafal, gis ci MC Niass, Niass Koumba Abdallah, mu nekk caatu Baye Niass, nga xam ni tamit moom régime bi moo bi fi nekkoon moo ko exilé. Ma xool xeex bi li ñu xeex ak yeneen mbir yoo xam ne jot na xew Sénégal bi ma fa nekkee, booy njàppoon yóbbu leen Rëbës, ñu demoon di leen yóbbu añ, ñu jàpp gaa yi ma àndaloon yëpp. Man ñu bàyyi ma ma rëcc, man ñu bàyyi ma ma dem, mais booy yi ma àndaloon yëpp dañ leen jàppoon. Ñu nekkoon samay copains yoo xam ne defuñu woon dara. Maa leen woon rek kaale ñu togg ay añ yóbbul ko booy yi nga xam ne ñoo nekk ñii, ñu ngi leen téyeloon ci violon bi. Gaa yi dem di yóbbu añ, ñu jàpp leen. Man moom mënuñu woon a loolu, mënoo ma ci woon a arrêté, mënoo woon a jàppee noonu. Léegi nag loolu nag dafa ñëw sama xel. Bon, mënuñu bàyyi noonu, mënuñu xeex a xeex a xeex ba jël nguur gi actuellement nii, te ñu xam ni finalité bi actuellement nii moom mooy élection législative yi, maanaam mooy def final, mooy wure ba dem na këng, man maanaam sëgg bëre bi mooy tax yenu ba ci kaw dóor ci suuf, ñuy bàyyi noonu. Surtout bi nga xamee ni Macky Sall waroon na dem et il a fait tous ses malfrats au pays, mu bëgg a dem noonu, bëgg a amnistier boppam. Moom moo tax fi mu ne nii régime bi nekk en place lu bari mënu ko def, parce que il faut toujours respecter la loi. Tey régime bi fi nekk nii sax bool batiku woon bëgg a def naka sudul noonu te respecté wul loi bi, man sama classe gi tamit dañuy wëlbatiku waat xeex ak ñoom. Mais de ce fait que ñoom tamit ñi ngi def le tout pour am majorité à l'Assemblée nationale. Bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, dindi amnistie bi, su ko defee boo yiñ fi rayoon yëpp ñu leeral ko, képp ku leen rayoon tu vas payer les pots cassés, ñu dugal la ci kaso bi. Xaalisu sénégalais yi nga xam ne gars yi lekk nañu ko, ñu delloo si waat ko. Maanaam lépp loo xam ne li, parce que am na loo xam ne boo ko bëggee rupture, boo ko bëggee xeex rek, da ngay dóor, da nga koy dagg. You gotta cut it, you gotta cut it right away, parce que boo ko deful, nga bàyyi nii mu sedd, ñu wax wax wax, bëlëfe bëlëfe ba mu jàpp ñaari nit, tëj tëj, bàyyi mu sedd. Ku la wax ne duñ demee ba ci kanam, àdduna dafa gudd tànk et never say never, political science laa lay wax. Régime bi fi nekk nii mënul defaat loolu, mais affaire yi foog mu am conséquence. Bu amee conséquence, képp ku fi defoon lu ñaaw ñu dugal la ci kaso bi. Buñ demee ba ci kanam, régime bu fi nekk bu bëggee imposer ñeneen ñi sax ne leen kaay leen def lu ñaaw yi, ñooy gars yi dañ naan un un, ndax Macky Sall mi ko fi defoon yaakaaroon ni mooy buur di bummi, am na fu mu am na conséquence, ma nga ca kaso ba. Ñi yore ñii xañ nañ leen seeni njaboot, ñii tëj nañ leen à vie. Donc ñun duñ ci nangoo takk, parce que àdduna looy def lu ne foog mu am conséquence, repercussion and consequences. Léegi nag man maa ngi waajal, man je serai au Sénégal bientôt incha allahu rabbi pour waajal élection législative yi, ànd ak gars yi, comme wax ak jeunesse bi, dem ci vers les populations, expliquer leen lan moo xew ci dëkk bi pour ñu jox ñu majorité à l'Assemblée nationale pour changement bi ñu bëgg mu am. Te man nee naa la, wallahi billahi wal kitaabi, bu ma gisoon naka su dul noonu ne Bassirou Diomaye son excellence doxalewu ko, président Ousmane Sonko doxalewu ko, du ma ci sonn. Bu ma ci waxul it damay arrière jënd glace. Mais gis naa ni ils sont là pour l'intérêt de la population sénégalaise, ils sont là pour l'intérêt des Africains, parce que rupture la ñu woote, te gis naa tànk yi ñu ngi koy doxee. Ndax man ci ñoom amul kenn koo xam ne lekk naa sa dërëm. Man maay jël samay alal di ko ci def, maay jënd sama billet d'avion, maay bàyyi sama njaboot, maay bàyyi sama confort dem Sénégal xeexi. Donc loolu bu ma koy def gëm-gëm moo tax, ndax yaakaaruma ci dara. Ndax mi ngi nii tey ba ñu xeexee ba pare ñibbisi naa, maa ngi nii sama biir njaboot, yeggale nekkaat ci samay activité. Laajuma poste, laajuma dara. Da ngay dégg gars yi naan Sankara postuleel poste député. Waa député yi, député am nañu ko, am na ñoo xam ne ñu ngi Sénégal amuñu xëy, nañ leen bàyyi ñoo ñu def ko. Man lu mu dee dee Yàlla moo may dimbali. Député ban yaakaar lañ ci am, même buñ koy bëgg a doon lan salaire yu député ñaata la? 1,5 million. Wax dëgg Yàlla, weer bi, weer ba weer ba ak weer ni mu métti, ñun suñu dépensé ëpp na 1,5 million. Ak ban privilège moo ci nekk? Passeport diplomatique.
Man damaa soxla passeport diplomatique. Dañu waxante dëgg rek, damaa soxla passeport diplomatique. Donc loolu mooy cës bi, loolu mooy cës bi. Li ñuy wax rek mooy incha allahu rabbi man je serai au Sénégal et que bëgg naa comme niñ ko doon defee rek dinaa ko. Loolu mooy cës bi. Li ñuy wax rek mooy incha allahu rabbi man je serai au Sénégal et que bëgg naa comme niñ ko doon defee rek dinaa ko. Loolu mooy cës bi. Li Daba mi ngi ci biir. Daba, come on, say hi. They asking about you. Put on something or cover yourself and pull up. Daba Mbay mi ngi noonu ci biir. Yaa ngi dégg ah? So loolu la, comme ni ma ko waxee woon rek, ñun amuñu ci benn intérêt. Man élection yi passé dama ci laa ruiné ba léegi, ruiné. Xam nga lu ñuy wax ruiné? Toog naa presque benn 3 mois, 4 mois boo xam ne liggéey, sama liggéey dafa arrêté. Sama ñetti oto yàqu na ci ñett, benn ba ma nga gaaree fële ma bàyyi. Sama ñetti oto yàqu na ci. So donc man amuma ci benn intérêt.
I'm tired. I want to take a nap.
Hi girl, just say hi and that's it.
Hi.
Get ready, we going to the gym.
I'm taking a nap first.
Okay, go take a nap, but by 7 I'll wake you up. Xale yi dañ waaw yuuxul bu ma la fekkee ci kër gi ba fiile la ci néeg bi di nga xam ne lépp dëgg la. Xale yi nangootuñu entraîner, nangootuñu def dara. Da nga leen di wax ñëw kaay entraîner, kaay entraîner, duñ ko def. Moo la fekkee foofu ndox biteelu ndox laa lay xëpp. Ok, léegi ah, léegi cas bi, affaire bi noonu la demee daal ci li ma doon mën a wax. Maanaam nañu waajalaat jeunesse bi, ànd ak gëm président Ousmane Sonko, gëm son excellence Bassirou Diomaye. Parce que man xam nga man awma ci benn intérêt. Man bu ma ci gisoon naka su dul noonu, man je serai le premier. Man moom ku ma xam-xam ni awma ci benn intérêt, lekkuma ci ñaar dërëmu kenn, kenn joxeelu ma ci sama dépense, wutuma ci poste député. Lan la? 1 million salaire wala 1 million 500, 1 million 500 day xaalis. Deuxièmement, passeport diplomatique. Man damaa saxla passeport diplomatique. Donc problème bi lan la? Le changement des Sénégalais. Dañu bëgg Sénégal changer et que Sénégal mën na changer. C'est que dafa fekk ni dafa am ay nit ñu fa nekk, quelques personnes rek jël li fa gën a baax, jël lekk, jël lépp bëgg ko téye, lekkal ko seen bopp, seetaan Sénégalais yi. Loolu moo yéene. Le Sénégal n'est pas pauvre, ils l'ont appauvri. Moo tax tout le temps damay wax ci, dama ciy wax di insister, bu ñu am complexe lu Yàlla bind. Lépp lu Yàlla bind nit la comme ñun, li ñuy def lay def. Dañuy xiif, di lekk, di mar, di naan. Ku la ne jàkk ne ko jàkk. Gars yi ñu bëgg a jël teg leen ci benn place bi. Loolu mooy indi ñoom ñu dem ba di ñu xoolee benn bët bi ba du ñu nawloo, du ñu respecté, jël suñu alal di ko lekk. Le Sénégal a été appauvri par le régime de président Macky Sall. Nee na day ñëw Sénégal nag. Ah, Yàlla na ma fa fekk ci kàttanu suñu borom. Ah waaw, saay ñun duñu ay défaillant de, duñu ay góor jigéen de. Doo ñu toroxal, def ñu li ñuy def, daw bëgg a ñëwaat ne da ngay jëm. Non, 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 négatif. Sëgëm bi nga yoree nguur la ñuy xeex ak yow, à plus forte raison que boo yoratul nguur. Un homme averti en vaut deux. Am na wax yoo xam ne nag je ne suis pas placé que ma wax ko, mais kooku moom man de mo doo rey sama frère ba pare, war a rey sama njaboot ba pare, ñëw naan da ngay campagne. Sama bakkan laa lay gar. Je ne suis pas placé que ma wax yenn wax yi nag. Mais comme d'habitude ñiy dem sama snap, sama snap moom lépp fa lay xewee. Waaw, snap bi lépp fa lay xewee. Mais li ma mën a wax rek, nañu waajal élection yi, ñu takkuwaat, doonaat benn say, te buñ fi nekk di naagu, parce que political science, la science politique, naagu bokku ci. Koo mën a tër da nga koy tër rendi, naan deretam, jàll ca leneen. Amatul nekk fi di xalaat wala di calculer naan ñoo nekk en majorité. Bien vrai que ñoo nekk en majorité fépp, jeunesse bi ñun la àndal, ko kenn mënu ci dara. Mais ba léegi rek nañu tër rendi, nañu gëm rek, dóor damm karaj, tàqali ko gaay pour parce que 5 ans dafa gaaw. Instant yi 6 mois dem na, Instant li ñuy wax di 4 ans moo ñu dese ak 6 mois. You know, ah, ma jël la nga wax. Ah, kooka la ma xool. Man nag sana man nag gars yi, man TikTok dama kiiwul de. Xaara nu ñuy jëlee sax. Ok, xaara defal demande passation bu Sonko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam frère.
Maa lay ziare Sankara.
Maa lay bëggee, lépp jaam ah.
Yow rek laay topp si TikTok bi de.
Mais bëggee naa la de. Loo wax gars yi ci élection yi?
Na élection yi kay ñu focus ji le 17 rek. Ndafa day wax rek, tànkam du ko teg Sénégal. Gars yi lay kii rek. Tànkam du ko teg Sénégal, bu koy teg ñu koy dugal. Xam na loolu sax. Mën na fekk leb bor boo xam.
Bu duggee du Bu duggee du génn.
Wër na Yàlla, bu duggee ñu kepp ko, mun wax ba ñu ba duñ ko kepp. Faaw ñu enquête ko, te buñ ko enquêté faaw ñu am preuve yu ñu ko mën a yoo xamante ni day jar ñu tee ko.
Waaw, baax na, waaw, baax na.
Ba pare tey ji laa gis benn information, ndekete da doon spécifier ay nombre quoi, ay numéro, doon ci leb, doon ci leb xaalis bi, ay nombre quoi, da ci doon spécifier pour doon leb xaalis. Waaw, te information bi tey laa ko laa ko
Non, moom c'est un malfaiteur. Moom c'est un malfaiteur, moom c'est un malfaiteur. Lu ñu ne moo ko def ci lu ñaaw rek moom bettu ma.
Yàlla xam na ni du teg tànkam Sénégal ba bu fi tegee tànkam dootu ko dolli de, dootu ko dootu ko loo fi teg.
Parce que il est petit quoi. Non, kooku yo am na loo xam ne mënoo ko wax ci live. Yooyu mënoo ko wax ci live, je suis mal placé. Mais nee naa la yow bi nga yoree nguur la ñuy xeex ak yow. À plus forte raison nga ñëw période campagne nga ne da ngay ñëw da nga ne da ngay nga ne yoroo nguur wàcc Sénégal. Wax ji mooy jarul xuloo, jarul xeex, na teg tànkam Sénégal. Man moom maa ngi ñëw Sénégal léegi d'ici boo moytuwul maa ngi xool ak xale yi seen njàng mi moo tax maa ngi xool bu ñu demee ba stable rek ba affaire yi kiyaat rek, man maa ngi ñëw ci lu mu gën a gaaw.
Waaw, loolu de la.
Bu ma ñëwee nag, ah, ñu def comme d'habitude rek, gëmmu dóor rek, def convoi bi ànd ak président Ousmane Sonko, def département yi.
Waaw, loolu de la.
Bu ñu paree détaché wu dem dugg, ñun tamit def suñu campagne bopp, waajal.
Mais gis naa man yow jàmbaar nga quoi, mais jàmbaar nga quoi, mais li nga wax dëgg la. Comme salaire député, bu dee salaire député mooy loolu, te bu dee passeport mooy loolu, mooy loolu. Maam yow jàmbaar nga daal, jàmbaar nga.
Thank you, thank you frère.
Maam Sonko ñoom war nañ la gëstuwaat quoi, xool maam kii saaga nii si laa bi ab bu kiyee nga boole ko.
Non, saa yi man nag man na dama boole kenn ku mu neex waxal la neex.
Non, saaga du respect.
Non, garaawul.
Mais yow magum jëmm nga, boo demee sax yaa ko mag, mën nga ko papa.
Non, Man dama dul lire commentaire sax, garaaw, ku nekk na nga saaga, man ama problème boobu. Saaga ma.
Gars yi dañoo yaruwul nag, waa Macky rek ñooy def lii. Mais man daal li ma bëgg sànq da nan focus. Yéen yow mi nekk Amérique, dajaleel sa mbokk yi nekk foofu, ñu focus la le 17. Yow moom gis naa sonn nga si combat bi. Combat bi sonn nga si trop. Boo yow ak Tunkara di Sonko daf leen a war a jël kii leen, maanaam daf leen a war a njukkal daal, parce que yéen a ngi koy jàppale foofu te jëriñu te kiiwu leen dara, lekkoo leen si dara. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Man maam daal la 17 nañ ci focus la 17 nafa moom mu Macky tànkam du ko teg Sénégal, teg na ko Sénégal mooy mi ngi ci kaso bi.
Incha allahu rabbi.
Macky mooy defe
Ah, nee la boo ba nga yoree nguur la ñuy xeex ak yow, nga yor armée, yor la gendarmerie, la GIGN, toutes les forces de sécurité ñuy xeex ak yow. À plus forte raison que boo ko yorul, kooku xelam xalaatu ko. Ay wax la rek, ngay wax day nappe rek. Gaa yi dañuy ay gaynde yi amatul bëñ lañ, dañuy nappe, dañuy xiiru rek.
Fii ba 2050, fii ba 2050 nangam ay ñoom ñoo ñun ñooy nekk si nguur gi, ndax bis bu def Jumaay demee sax ba jeexal danaan Sonko laa teg, te boobaa nit ñi Sonko la ni voté la. Man moom maa du ma la nëbb moom, su fii ak maa ngi ànd ak sama xel, fii ak maa ngi ànd ak sama xel may dund rek.
Incha allah.
Man maam Sonko du ma chaque jour dama koy xëy ko lan moo tax sax ma bëgg man damay toog di ko xool di xalaat quoi. Dama doon wax ay jamono man sama sëriñ bi ma sukk jébbul jamono élection yi, xeex bi nga xam daam ñoom seen sëriñ dañ leen doon tere ci affaire xeex beeg rey bi. Man sama sëriñ bis bu taxawoon ni ma baal xeex bi, baal Sonko, man ko bàyyi naa la dem ci bàyyi naa la, wër na Yàlla damay xaaj jébbul.
Ku ñu ku ñu ku ñu war a delloo njukkal la de, Ousmane Sonko.
Góor Yàlla dëgg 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 la ku ñu war a man dama koy wax, man faawuma kenn, man benn star laa am si àdduna muy sama yaay. Man faawuma kenn, man bëgguma kenn, man sama bopp laa bëgg. Boo xoolee sax man sama bopp rek laay posté. Mais Ousmane Sonko góor Yàlla la.
Non, mën nga bëgg sa yaay, bëgg sa papa, mais di nga am koo fan.
Waaw, mais dama bëgg a wax rek, góor Yàlla la te ku Sénégal war a delloo njukkal la. Xaw ma luñ ko mënti, mais ku Sénégal war a gis nga, bu dul woon Ousmane Sonko, Macky Sall day toog a toogaat ci nguur gi, ndax ñi fa nekkoon ñëpp yamuñu Ousmane Sonko fii. Il a été très dur. Khalifa Sall bañ ko jàppee, lan la doon def? Di jooy, ñu dugal ko ci kaso ba. Karim Wade dañ koo exilé. Ña ca des moom waxaale wu ma leen seeni wax. Macky Sall neexutu woon ñeme, gaynde gu soxor la, am doole, toll ci digg ndëndëm. Ousmane Sonko li mu raful, jooyul, onkul, tiitul. Tey li mu am nii daf ko mérité parce que c'est un homme. Boo déggee la vraie définition d'un homme, Ousmane Sonko moo tax. Te dafa wax sénégalais yi lu leer: jeunesse sénégalaise bi, du ma leen war, du ma lekk seen alal. Bassirou Diomaye nee na du lekk sunu alal, te ñun loolu rek lañ soxla, ay nit ñoo xam ni dañuy.
Waaw, loolu dëgg.